Sa commentaire, profil bu ne dinaa andi sa commentaire, lépp dinaa ko jox gaay, sama gaay yi. Dégg nga, Laay Caw, Laay Caw, yow tamit Laay Caw, yow na nga boole ñaar: na nga caw sa bajo yaay wala nga caw sa taatu yaay. Croix yi nga def ko sa bajo yaay ba sa papa bu mu ci dugal, mënoo ci paas bi dara. Dégg nga li ma la Laay Caw, yow laay waxal, na nga fexe ba caw sa taatu yaay te sa croix yi nga teg ko sa lëfal yaay, sa papa bañ a kat. Damay defante de, damay defante de. Ba Barta ubbi géew bi de. Barthélémy Dias moo ubbi géew bi. Bu ma kenn ne bu fi saaga, Bart moo ubbi géew bi. Ku nekk la nga indi rek laa lay delloo. Tooñu ma kenn, sama kër laa ubbi. Nee naa te déewuma njaaxaanaay, sama njaboot laay waxal. Nu ñuy def ba déggoo, ba jëli suñuy carte, dem mën a def suñuy élection, defanteeg doomeram yi. Lii xanaa yombut. Dem leen ci seen njaboot te bàyyi ñoog sunu njaboot. Ñun juboo nañ, dajaloo nañ, déggoo nañ, te ñooy noqe, ñooy tëj, ñooy tëj frontière yi. Ñi fa ne duñ génn, ñi nekk ci biti duñ dugg. Na leer mbaa leer na? Leer na am leerut? Bu leeree nen la nee leen ma nañ. Juboo mooy def loolu, juboo mooy def loolu. Voilà, buñ nee diw du fi agsi, di nga xaar ba suñu kilifa génn, nga bañ a xaar. Gis nga borom tegu vélo bi, Thierno Bocoum, dañ ko noq ba mu xalangu. Ñun ñooy defee loolu léegi. Léegi nag ñun ñooy fecc kur ndabaj gi, ñoo ko moom. Kama kat katamba ñamaañu wakkal ma ko. Ñun la waykat yi di way, ñu bokkul woon yépp a ngi jéem a bokk. Yéen kenn wayatu leen ndax yoratu leen. Du dëgg. Ah, dangay seet lii, magum jëmm toog defar ma defar waat ñëw ci baara dolli mii baaral aca yeggali nga ne limal say million.
Te nii nangu woon nañ sama ñett terrain yi, dañ ni woon dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi, fayale ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4, ñu doom fa juróomi terrain. Kayit yaa ngi nii, juróomi terrain yooyu. Ousmane Sonko nangu na ko si man.
Yéen tamit da ngeen neexut a àndal de.
Ousmane Sonko, hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA.
Compté leen de, bind leen.
Te ma jënd ko le 8 décembre 2021, am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii, ba baay bi moo nekk nii, droit réel moo nekk nii, plan bi moo nekk nii, ba am autorisation de construire, am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu.
70 millions, 100 millions.
Juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi, muy juróom benn terrain, Ousmane Sonko nangu na. Ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain filao yi. Waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain, ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay yi. Ousmane Sonko nangu na terrain yi. Ñu dem Ewesen bii nga xamante ni tey fi la Lions yi amoon, am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille, mu jaay ma terrain 40 millions Ewesen. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu.
40 millions, ça fait combien?
Kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain, Ousmane Sonko nangul na ma 12 terrain, muy walaru 300 millions.
300.
Loolu nag Teewul may dund, tudd Seex Abdu, sant Mbàkke, Sëñ Touba.
1500. Déet, bu ci dugal Sëñ Tuuba.
Vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager.
Baaral dol yi, dégg naa la, waaye nag Sénégal fii la bët yem. Sàcc bu taxaw di lim valise bi mu sàcc yépp te waxe ko ci télé yi nag, tëjuwul ci néeg di ko wax, ci télé yi la toog. Bu sénégalais yi amoon jom.
Ñoom ñooy njëkk a jóg. Bu ñu amoon fulla am fayda, ñun ñooy njëkk a jóg. Bara Dolly ñuus la balaa état di jóg ci yow. Dégg naa la nag ci sa biir wax, dama lay tontu de, du ma la saaga nag, dama lay tontu. Nga ne Macky Sall la mu la tegoon, Ousmane Sonko teg na la lu ko fuuf. Ah waaw, dëgg la, kooku moom dama ci ànd ak yow ba sës. Xam nga li tax ma ànd ak ci yow ba sës? Gis nga ku sàcc alalu jàmbur jël jox ko nit, bañ la joxee alalu jàmbur nga jël ko, kooku teg na la nattu. Macky la njëkk a teg nattu, ci la gën teg nattu nag muy Ousmane mi newoon képp ku fi jël loo moomut ak loo warta jël. Bettewul de, Ousmane bettewul de. Yéen jëndkat yi, képp ku fi jënd foo xam ne alalu askan wi la, di ngeen rendre compte yéen ñëpp. Wax na ko fi wala waxu ko fi? Damay laaj, damay laaj, question la samp, damay laaj leen ma, damay laaj, question la laaj: ndax Ousmane Sonko taxaw na fi nekk yéen jëndkat yi, képp ku fi jënd alal joo xam ne askan wi ñoo ko moom, di nga rendre compte, di nga ko delloo? Avertir na, avertir na, wax na ko, waxati ko, du benn yoon sax. Vidéo yëpp mën naa leen ko indi lépp. Man Ousmane léppam daf maa ñor, léppam ci waxande laa ko denc léppam. Man jànguma école, yorumay dossier à part sama liggéey, yoruma leneen lu dul ay dossier Ousmane mooy samay archive man. Ndax su ma demee ba màgget yore kaan, sama duulu àdduna yëpp ci loolu lay duul ba keroog ñu may sangoo, ñu may saal suul suul suul. Parce que réew mi nag daa bari ñoo xam ne dañoo mën a déplacer débat ak lan suul ndaanaan. Ndax lii ñi ko fi xeex ñun ñëpp a ngi fi di dund, waaye bu dawee ay siècle suñuy doom ñu nax leen ba indi ñeneen ne ñoo xeex te defuñu tus. Ñoo ñooy toog di dox, toog muy dox. Li politiciens yi yaakaaroon ne toog muy dox, dama ko wax jagleel ko sëriñ si. Déedéet, toog di bërëg muy dox, waa ruq ba ñoo ko gën a moom, waaye la ca waa ruq ba dafa am ñu leen di jottali. Toog muy dox bi dafa yaatu, dugg na ci politique bi, dugg na ci marché yi, dugg na fépp, dugg na ci hôpital yi, dugg na fépp. Toog muy dox, journal yi, toog muy dox dafa yaatu. Toog muy dox boobu moo jeex takk. Bara Dolly nag nee na Macky Sall lu mu ko mës a teg ci lu naqari, ba mu commencé di la teg lu naqari mooy ba mu la joxee lu mu moomut. Ousmane ñëw nangu lu mu moomut. Loo moomut boo ko yoree, nguur goo ci mën a def, bu ñu vippee njoowaat ni nga ñu sa ndey ci suuf. Loolu la dal. Ab sàcc nag daawul feeñal boppam, daawul yoole boppam. Xëy na nag réew mi mooy réew mu exceptionnel, lépp dañ koy foowee. Seen toroxtaange sax dañ koy foowee, seen toroxtaange dañ koy foowee. Dégg naa la nag nga ne danga ci bëggoon a liggéeyal askan wi. Déedéet, da ngeen daan jël alalu askan wi ñëw def ci ay entreprise privée di foowe askan wi. Ñu defe ne yéen a moom te moomu leen. Seen alal ngeen jël def ko entreprise privée ba pare di leen ci nax. Buñ waxee ngeen génn ne yéen a moom. Bara Dolly, yow la nga waroon a toog di wax, nan nga def ba am 1500 millions? Nan nga ko amee? Ak lan ak lan ngay liggéey? Ban entreprise nga yor? Kañ ak kañ nga commencé liggéey ba fi ngay toll? Bu réew mi normaloon, yéen ñëpp dañ leen di teg, huissier ñëw ñu càmbar leen, xool ku ci nekk kañ nga tàmbalee liggéey. Doome rab yi da ngeen taxawaalu ba am 40 ans commencé liggéey, 50 ans ngeen commencé dugg ci mbir, parce que réew mi moom da ngay doon màgget doog a tekki, da ngay taxawaalu ci mbedd mi ba xëy màgget ñu andi la. Waaye bu ma génnee foofu damay ñëw ci tàggi dëj, damay tàggi dëj.
Duñu wax asalaamualeykum mbokk yi, duñu wax asalaamualeykum, dañuy wax asalaamu aleyka wala ki. Dañ leen a am benn tàgg bu wàcc suba. Parti socialiste di mag ci ki faatu, AFP di rakk ci ki faatu, PDS di mag ci ki faatu, APR di rakk ci ki faatu, ñoo leen di tàggee système bi faatu na le 24 mars 2024, dinañ ko rob le 17 novembre 2024. Amul saraxu 3 fan, amul saraxu juróom-ñaari fan, lépp daañu ko yemale ca bis ba. Amul salaatu ala nabi, amul dara.
Dégg ngeen ci, dégg ngeen ci, système bi faatu na. Le 17 bii lañ leen di rob, amul bés bu ci topp nag. Bu ñu robee ba pare, bu kenn toog ca dëj ba, na ñëpp ñibbi, na ñëpp ñibbi. Amul raxas loxo paan, amul nakk, amul añ, amul reer. Bu soobee suñu borom, le 17 bii balaa 10 heures ci suba, 11 ñuy jàpp 11 heures, war nañ jeexal lépp. Kenn du leen wàcceel kaamil, kenn du leen defal dara lu dul ñuus leen ba pare, toog seen kaw, doxat leen, doxat seen maam yi ñoom ñëpp, parce que noonu la ñu yàgg def. Amul leneen nag. Le 17 bii lañ faree fas yéene fàtte système bi, saaga ndey yeeg yooyu yëpp matu ko. Bu leen ñu saaga, jaru ko. Yàgg ngeen a toog suñu kaw te mosuñoo siisu. 60 ans ngeen toog, ñun 2021 lañ tàmbalee toog seen kaw rek ngeen commencé siisu. Kon xam ngeen ñoo leen gën a fair play. At yi ngeen toog suñu kaw, ngeen tee leen suñu alal, toogaguñ sax ngeen bëgg a commencé mer. Tey leen booy yi nag léegi moom segem paaye yeewu moom, maa ngi sant suñu borom. Mu andi nag booy yu réew yi, booy yu réew yi, parce que booy yi itam am naa lu ma war a wax Ousmane.
Ana Ndoye la tudd. Nekk ñu ne woo ab journaliste people la. Léegi kay nekkul journaliste, léegi politicien la. Léegi day politique. Rango ñoom yooyu nag na yem ci moom. Suñu 500 millions yooyu. 500 millions di ko jël di ko yóbbu di ko teg ci 8 milliards. 8 milliards yoo xam ne ñëpp ñoo bokk joxe ak moom sax joxe na ci 8 milliards yi force. Parce que ay TVA mu ci, ay impôt ci. Léegi yóbbu nañu fi 8 milliards, lu tax ñu yóbbu suñu 500 millions yi? Waaye léegi ñoom conférence de presse bi ñu def vendredi, xanaa boobu Touba amul mbënd. Bakel amuloon mbënd. Vendredi Bakel amul mbënd. La ma doon def seen conférence de presse mobilisé ñoom, xanaa mobilisé wuñu ba seen salle fees dell. Loolu tëgg am foon, fecc am foon, moom sax yóbbu taasu foofu di taasu ñoom bugaan sama maa ngi gis ci télé bi lu sax jooyul foofu. Ku ne na ngay manifester sa naqar. Naqar mooy Ousmane Sonko nee na désormais dans l'histoire politique du monde amul benn meeting boo xamante ne nii mos nga.
Wallaahi.
C'est la première fois dans l'histoire du monde, waxuma du Sénégal, du monde.
Ñee ne da ngeen a jënd yenn ci jeunesse bi.
Dama ne d'accord, jeunesse bi ñooy joxe 1000 francs. Fallou mi, Fallou yow jox is gars yi jox la sama xaalis pour man, jox ñu la addiya pour.
Du yomb ci yéen de. Léegi Ameth Ndoye ngénte nañ ko, dama leen doon yëgal ngénte li. Bu ko kenn newate Ameth Ndoye, Ana Ndoye la tudd, Ana Ndoye. Ameth Ndoye léegi Ana Ndoye la tudd. Sama àq ko dal, ndax yaay ji daa nëbboon awra yi, awra ba mu juddoo dafa ne doom bu jigéen la am. Xam ngeen lu tax? Parce que bugguloon wu jëm liggéey Ameth Ndoye mu dee ndax ndono li, ndonol baayam. Mbaa dégg ngeen olof? Dégg ngeen li ma wax? Nga nekk ak sa wujju, xam nga dañu ne doom bu góor ci miraas. Ci Yàlla, ay ay Sénégal, ñun nattu lañ am de. Man nag man nettaliwaat ko ngeen dégg, pour ñu dégg olof. Nga nekk ak sa wujj bu jigéen, wujj bu góor moom am na Sénégal moom am na ay wujj yu góor, mais dama koy préciser mu leer. Nga nekk ak sa wujj bu jigéen, ñu ne ndono góor ñaar, jigéen benn. Yaayi Ameth Ndoye am doom, doom ji doon góor, muy Ameth Ndoye mii, mu nëbb ko ne jigéen la. Pour lan? Bañ wujju ba liggéey ko. Wujju ba la jiiñ ne day liggéey, dafa nar a liggéey doomam te xale bi narta gudd fan. Ndax lan? Moom la mu xalaat ci xale bi yëpp mooy ndonol baay bi, moo tax mu ne jigéen la. Jouru ngénte la lañ xam ne Ameth Ndoye ay xuur la yor, ay tol la yor, tol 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 ak soccukaay, tol tol mooy ñaari donj xuur yooyu, tol tol la yor, ci lañ koy doog a xam. Ameth Ndoye moomu nag la ko toppoon bébé moo dellu siwaat léegi, tudde nañ ko Ana Ndoye. Ndoye Ndoye Ndoye, man maram Ndoye, man maram Ndoye, Ana Ndoye, Ana Ndoye la tudd léegi. Fatou Babet ñëw nga, Fatou Babet ñëw nga, dégg ngeen Ameth Ndoye léegi Ana Ndoye la tudd, bu ko kenn waxati Ameth Ndoye, Ana Ndoye. Voilà, ñu jàll, ñu jàll, parce que nag dama am lu ma bëgg a wax ak Ousmane.
Pape Djibril moom mën naa waat ne fu mu dem jooy. Maa xalaa gone gee mën a fen. Pape Djibril dafa fena fena fen. Pape Djibril, xaaral ma jëli Pape Djibril. Nee na day yàq der. Pape Djibril.
Amatul lu ma ci masla ak amatul lu ma ci mel ni toot ñu toll.
Bilal ñëw na, Bilal ñëw na. Sama xol sedd na, sama xol commencé na sedd, sama soxla lee mu faju. Waay waay, ana Pape Djibril? Waay Pape Djibril, ana nga? Pape Djibril Fall, ana nga? Pape Djibril, ana nga? Pape Djibril Fall, ana nga?
Def bi mu demee Bakel, dañ ne les présidents conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew. Fii may wax ak yow, ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ma ko mën. Man daal bàyyi leen ma, comme léegi am naa roppalaan. Ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan, waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café ak yooyu yëpp ci kaw, bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé, ñu may toppatoo ci kaw. Su ma paree delluwaat sama dëkk, delluwaat Ndakaaru Njaay. C'est ça qu'il a fait, c'est inadmissible. Au même moment, il y avait aussi une danse du scalp au niveau de Dakar Arena.
Man gis nga café gii Pape Djibril Fall wax, café gii daw ci réew mi, laaj nañu càmbaraat ko de, parce que Pape Djibril dama yaakaar ne day dem fanaani ci kaw asamaan si wàccaat, moom nekkul Sénégal. Pape Djibril, gone gu tuuti fettagoo ci nen, fettagoo ci nen, nga bëgg a jël ay duul dagg ci costume, bëgg a jël ay duul dagg si nu mu tudd, mooy yooyu ñu teg ci costume bi, dagg ci mantu, bëgg ci dagg beneen bi nu mu tudd, maa ko bëggoon taaw xale, bretelle ak am na benn gilet ak bretelle. Nga bëgg a jël ay duul dagg ci gilet, wut ci chemise, dagg ci costume, def ci manteau, bëgg cee wut ay jiituma garage. Pape Djibril, Pape Djibril, gone du jàng fen. Pape Djibril, wàññil sa duul yi, wàññil sa duul yi. Pape Djibril Fall, wàññil sa duul yi. Pape Djibril, man ngaa fen. Pape Djibril, ñeme ngaa jay sa bopp. Pape Djibril, bàyyil di nax sa bopp, parce que naxoo kenn de. Xale yi romb nañ la de, yaa ngi caaxaan nag de. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Fuñ la fekk yaa ngi jéem a mel ni ku jege Sëñ Tuubaa te fekk sori nga ko. Chaque jour nga jox malaakay aras yi liggéey. Wàññi li nga nekk, Pape Djibril. Liggéey bi ngeen di jox ci kaw suuf doy na sëkk. Malaaka aras yi noppal leen leen ngir Yàlla yonante bi. Ah, lii de moom xalaas, lii xalaas, xalaas de. Booy yi nag léegi.
Xoolal biir bi bu tàng bi, ñàkk waa ngi bëgg a rey, mi ngi bëgg a dee. Xoolal biir bi, xoolal biir bi. Eh Diouf, Diouf dambal, El Hadj Diouf dambal, El Hadj Diouf dambal.
Xam nga nag patriote yi, na ngeen ñu dimbali nag. Maa ngi ñaan Ousmane Sonko, maa ngi ñaan Ousmane Sonko, bu demee ba le 17 passé, ngir Yàlla ak yonante bi, même bu dee entre 5000, entre 5000, entre 5000 sarax ñu ngir Yàlla rek, woote waatal stade, nga taaj gone yi, nga yar leen. Gone yi réew nañ te mën nañ kokkali nit. Sa gone yi réew nañ te dañuy traumatiser nit. Te réew mi li fi nekk ci ay dof rek doy na sëkk. Nu ñuy def ba nga fajal ñu dof yi mooy baax. Waaye gone yi ñeme nañ kokkali mag, ñeme nañ kokkali mag, dañuy ràngati dof. Ñu ngi bëgg a dofloo système bi. Te ñii dañu laaj ñu leen faj, dañu laaj ay psychologue, ay psychologue. Gone dañuy def paay dafa ñaaw sax man. Te koo ci waxal nag mu ne yaa yàq xale yi. Man nu ma yàq xale yi? Sénégal nag laay waxal, maire yeeg paa yi. Yéen maire yi, yéen paa yi, da ngeen ne réew mi réseaux sociaux yi daa bari saaga ndey. Xale yi léegi dañu réew. 2021 ba tey yenn ma ci ŋàbb nag, takkal ma sappo bi, teg ma ca kanam. D'accord, ñi ma doon dajal nag ba tax may saaga, ñoom laa leen di indil tey, ngeen dégg, ñu ngi nii.
Bu ma fi nee Sonko ma tëjal ndeyam. Bu ma fi nee Sonko ma tëjal ndeyam.
Bro, lu tax nga saagande si groupe bi, boy? Bro, boy, kooku noonu kese, boy, moo ne nekkul groupe, boy. Ñu yëpp ñu fo, boy. Yow nga saagande ñu yëpp, boy. Lu tax nga lowal loolu, boy? Fam, boy, boy, xanaa yow nekkuloo gas station ñu ñee gën.
Bu ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Bu la laal dëggal ndeyam, dëggal ndeyam.
Bu ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Bu la laal dëggal ndeyam, dëggal ndeyam.
Bu ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Bro, lu tax nga saagande si groupe bi boy, bro boy? Kooku noonu kese boy moo ne nekkul groupe boy, ñu yëpp ñu fo boy. Yow nga saagande ñu yëpp boy. Lu tax nga lowal loolu boy, fam boy? Boy, ana yow nekkuloo gangster son, ñu ñee gën a gangster yow son. Da war a téye sa bopp son. Boy, bul ñu ñëpp waaye wala lu tax nga saagande yow son, bul ñu yëpp.
Li wóor mooy yow xam nga ma. Ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey, ma doxaan sa ndey, ma doxaan sa ndey.
Voilà, ñoom ñaar ñi doon seetante, kenn ki nee na ko sàcc nga, léegi kii doxaan na suñu ndey, kële téegal na suñu ndey. Yéen jigéen ñi nag, xeex bi seen xeex la. Comme ñoom politiciens yi, ñoom bu ñuy saaga du ñu saaga bàyyi, ndey la ñuy saaga. Léegi nag xeex bi xeexu jigéen la. Man dénk naa leen xeex bi, dem naa ci ba fi ma war a yem nag. Fii laay gaare sama bato, fii laa teg sama bato ci suuf si biir xeer yi. Léegi nag jox naa leen ko yéen jigéen ñi, xeex bi yéen a koy yeggali. Dégg ngeen? Parce que dégg ngeen ci ñoom ñaar ñëpp tegal naa ko. Kële teegal na suñu ndey, ay jigéen lañ teegal. Kii doxaan na suñu ndey, jigéen la doxaan. Moom sax ci doxaan la dëkk, ci doxaan la dëkk. Comme newul dinaa ëmbal seen ndey rek mën a ndax comme ci doxaan la yem nag. Doxaan moom mën ngaa doxaan te doo laal, mën ngaa doxaan te doo laal moom, mais doxaan na daal suñu ndey. Waa léegi ndey yi ñoom ñi leen bucci, ñoom seen ndey yi leen bucci, comme respecté wuñu leen, yéen ñi yor carte yi sagal leen jigéen ñi nag. Journée de la femme, ñii de xam naa ne bu ngeen leen fale moom duñu lijjanti journée de la femme. Kii ngay doxaan, kii ngay téegal. Mooy kii day doxaan ba pare, kii indi téegal ci lal bi. Lu ngeen ci wax? Dama bëgg wax ji leer bi, damaa bëgg ñu dégg rek wat gaal yéegu. Bu ngeen d'accord ak man nag, waxuma leen dara, dama leen fonk trop te bëgguma xam nga tamit ñu di leen di wax yenn yi. Léegi nag loolu yëpp ki ko fi waral mi ngi nii, mi ngi nii.
Ci njëkk de, ci njëkk de, léegi ni si daaw sonal nga ñu, fattoon nga ñu, xaw nga ñoo rey doomi xaj. Ah, ñi naan Sénégalais yi police yi doon lakk mesel Sénégal Jaara nii, waa Mbour génn nañ, waa Louga, waa nangam, waa nangam, waa nangam doomi.
Li ko magi doon ak xaj ñu ngi nii daaw ñu ngi naan ci njëkk dee, ci njëkk dee, waa Louga taal nañ, waa Pout taal nañ, waa nangam taal. Doomi xaj, génn nga réew mi de, bëgg a duggaat mu tëla bàyyi bala ngaa dugg Sénégal wana yaa ngoog nii rek.
Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg.
Cey Pikine.
Sonko yeebi lay bañ a dégg.
Par la force dina ko dégg.
Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay bañ a dégg. Sonko yeebi lay. Sonko nga yeb. Yeb ko fee. Boo ko yebee di nga xam ni
Sonko yee bi ngay bañ a dégg. Newoon naa la signé nga décret bi. Yow moom sa sirru rocc nga ko ba nga taxawee nga saaga ñu ci turu kan ki la joxoon sirru. Def nga nag sa defe naa def nga sondage ba xam ne da ngaa war a wàcc. Lemal say bagage, lem bagage jarul tàng xol. Bart di nga wàcc de. Def nga nag, defal nga ñu politique bu neex. Réew mi moom amatul way, amatul Sonko yee rek. Sonko, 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 Sonko. Bilal, nga ne fooy taxawee? Bilal, ma déglu la.
Te loolu ma ci lancé pas d'aujourd'hui, képp ku saagal Sonko ma dal sa kaw, ma Bilal Diatta. Amatul lu ma ci masla ak amatul lu ma ci mel ni coot ñu toll ni cetuwee. Te loolu ma ci lancé un appel solennel à tous les patriotes du Sénégal, parce que nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi. Mais nag bu ñu gisee ay injure publique tamit infraction te kenn woowu leen ci, juste ci dara amu si, ñu yoxle ko suñu bopp. Ku mu saagal Sonko nday ñu dal sa kaw ak koo mën ci doon nag. Maytuma ko ma Samba, maytuma ko ma Demba, maytuma ko quiconque. Te ku weddi li may wax ni di dëggal sama bopp, ma dëggal sama bopp. Ñun bu ñu gis nga parti bu ñu amee yar, am éthique, am wàll, ndax ñi ñu bëgg a bëri moo tax sañu ñoo wax wax bu ñaaw nit, sañu ñoo saaga nit, sañu ñoo xas nit, ndax leader du ko def, Ousmane Sonko du ko def, du ko def lu. Mais pourquoi ay nit wala jóge fi dina saaga ndey ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko ba di saaga Ousmane Sonko ndey? Fu ñu ko teg? Arrogance ou indiscipline la.
Yaa ngi war a servir un très bon exemple. Xale yu ndaw yi ñun si lu ñu xool, ñu ñoo seen exemple bu baax. Ñu mu saaga ëllëg xale dañu war màgg saaga. Sëriñ si ñu la ñu xool, abbé si ñu la ñu xool, képp ku nit bu baax Sénégal ñu ngi am nga référence.
Voilà, xam nga man benn valeur rek laa jukki ci waa mbaam àll yi, benn valeur. Xam nga muy ban valeur? Ñoom amoon nañ fulla gu toll ni seen njiitu réew, képp ku ko saaga, mbàccum gerte bi da daan doxe fu ne. Moo taxoon ngeen dégg ñuy dénoncer ay ministre yoo xam ne ay ampagaay Macky Sall la, ay Macky Sall la Macky Sall faloon, ay ministre, ay maire, ay préfet, ay député, ay nervi ak lan, ay partisan yoo xam ne bu Macky dóorul sax ñoom dañuy dóor. Ñoom ñëpp a demoon ba am ay prison seen kër yi. Lu leer laa leen di wax. Fulla jooju lu tax ñu war ñu koo ëpp ñun? Question la rek bu ma samp ci kaw taabal ji, ubbi naa ligne bi. Question la bu ma samp ci kaw taabal ji, ubbi naa ligne bi. Bu fi kenn ñëw di ma laay fal nag, ubbi naa ligne bi. Ku dugg waxal sa lu gàtt, nuyoo bi Sonko Sonko na leer. Woowuma ku fi dëkkut nag. Voilà, ubbi naa ligne bi, ubbi naa ligne bi, ubbi naa ligne bi. Woowuma ku fi dëkkul, woowuma ku dul wax lu neex Sonko. Nu ngoog, ubbi naa ligne bi.
Sonko Sonko.
Sonko Sonko. Ku dugg tëjal sa micro. Tey ku dugg tëjal sa micro, ku dugg tëjal sa micro, ku dugg tëjal sa micro, ku dugg rek tëjal sa micro, ku dugg rek tëjal sa micro, ku dugg tëjal sa micro ba ñu yégal ñëpp ñu doog a waxtaan. Ku dugg tëjal sa micro, ñu yégal ñëpp ñu dool di waxtaan. Ku fi dëkkul bul fi toog, ku fi dëkkul bul fi yéeg. Olof laa làkk de, olof laa làkk nag, làkkuma allemand, làkkuma indo, olof laa làkk. Aca Mohamed ñëwal. Mohamed, ubbil sa micro, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sonko Sonko. Waaw, wàcce nañ la ci live bi. Jibi Dieng, tëjal sa micro. Aaw, tëjal sa micro. Jibi Dieng, s'il te plaît, tëjal sa micro. Voilà. Mohamed ñëwal. Roqeetu Ba, tëjal sa micro. Ka Dieng, yow la ñuy déglu de. Mohamed, yow la ñuy déglu de. Yaya ñëwal.
Sonko Sonko.
Ñu ngi lay jaar. Waay.
Sonko Sonko.
Sonko Sonko.
Maa ngi ziar, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñoom naa nag.
Ñu ngi lay ziar.
En fait, ñu la doon tere saaga démb, ñooy saaga ndey tey.
Loolu de laa gis.
Gis nga de, li laa doon réewum takkatar la, couleur yëpp ngay gis. Ñoom ñoo doon tere saaga démb.
Gars yi, bu ma kenn woo ci numéro bi. Sëriñ, tëjal sa micro. Sëriñ, tëjal sa micro. Yaa déggatuñu la. Ayca Roqee, Roqee, tëjil sa micro. Sonko Sonko.
Maa ngi nuyoo di ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, di kontaan vraiment ci waxtaan bi. Li ngay wax am na solo, neex na te ñun ñu ngi sa ginnaaw. Li nga wax fi yëpp dëgg la, ndax ñun dañoo war a dëggal suñu bopp.
Macha Allah.
Ñoom liñ doon def waa Sonko yi ci seet bi ñu mënee am doole am ko, ñun waruñu leen seetaan rek ñu ñuy buntu xatal comme ça. Barthélémy Dias nag moom, nit ñi dañ ko waxul boppam.
Ndax bu xamee lu mu am yëpp, Sonko moo tax mu am. Mu neex ko, mu naqari ko, fu mu jaar dina dégg Sonko.
En tout cas daal, nee naa leen Barthélémy Dias moo gën a neex a provoqué ci lu Yàlla bind. Mën nañ ko yàqal carte gi vite fait. Ñun rek mën nañ ko yàqal carte.
Moom jàmm la, jàmm dootu ko amati.
Merci beaucoup, Talla
Waaw, maa ngi nuyoo di.
Macha Allah. Ayca général, ñëwal. Général, ubbil sa micro. Général, ubbil sa micro. Prince, ñëwal.